Réew mi si loxo yu sell la nekk.
Mais gis nañ si lu ñu yeexal wàllu koom-koom ak gis nañ comme nu ngeen koy waxee, opposition bi jóg nañ ces derniers jours ne Ousmane Sonko dafa décevoir Sénégalais yi, parce que lu toll ni Sénégal, situation bu mu toll nii, te moom moo doon wax ne Sénégal mi ngi quatrième sous-sol. Tey jii bu ñu gisee lii xew tey ak cherté bu ñu gisee ñuy def li nga xam ne moo di courant bi, woyofal bi woyofatul, dafa diis ak yeneen urgence yi nga xamante ni Sénégal ñu tey bu wootee lii, ñoom ñu jàpp ne kat tey jii lii caaxaan la quoi.
Waaw, woyofal bi. Xam nga opposition bi moom lu ñu moom dañ leen koy bàyyee, ñoom loolu lañ dese Sénégal. Ñun xam nga lan la ñu dese Sénégal? Mooy wane les réalisations du projet. Ndax nguur gi ñi ngi liggéey lu am solo, ñoom nag loolu moo leen dese. Ba gis nga image yi nga xamante ne moo am démb foofu noonu ca kiiw Jojo Golo bi, ñu bëgg ko jël di ñu ko encombré. Mais ki fi def 12 ans, ban politique la def pour la jeunesse sénégalaise? Ki fi def 2 ans nga ne moom moo waral loolu noonu di am. 12 ans zéro industrialisation sous régime Macky Sall. Lépp li nga xamante ne Macky Sall bàyyi na ko fii nii, ñun ñoo koy fay. Muy arena bi, muy autoroute à péage bi, lépp lu fi lu ñu fi ne infrastructure la boo xam ne Macky Sall moo ko fi teg, dañ koy fay. Léegi 2 ans yi ñu taxaw naan Pastef def fi dara, ma leen di laaj de 2012 à 2017 lan la Macky Sall tabax comme projet bu taxaw? Doo ko gis. Gis nga gars yi, réew mi dafa dëgëroo, réew mi dafa dëgëroo. Xam nga ñu koy wax, ñi nga xamante ne si caaxaan la ñu nekkoon, ñi nga xamante ne toog muy dox si lañ nekkoon. Man wallahi je te dis, léegi nii nii laa toog ak koo xamante ne chaque jour dañuy werante si Ousmane Sonko. Ndekete moom xam nga lan la ma wax? Ne ma jamonoy Macky Sall da doon percevoir 700 000 par weer te liggéeyu ko. Barki Seydina Mouhamed, sama bakkanu doom, 700 000 la doon fayee ko par weer te liggéeyu ko.
Toog muy dox quoi.
Loolu moo tax réew mi doxul si ñoom. Mais ñun ñi nga xamante ne jub jubal jubante la ñu toppee Ousmane Sonko, transparence la ñu ànd ak Ousmane Sonko, ñun gëmuñu réew mi mi ngi dox wala réew mi doxut, réew mi mi ngi dox.
Mais le 8 lan lañ fi mën a xaaree? Parce que président bu Pastef nee na waa far nañ fas nañ waxtaanee trois points: l'État, la politique, aussi parti bi di parti Pastef bi nga xam ne gëj na waxtaan ak yéen.
Waaw, xam nga nag dafa am loo xamante ne sunu leader de parti moo ko moom, Ousmane Sonko.
Ngeen namm ko.
Buñ ko xamoon le 8 duñ fi ñëw. Loolu surprise la, suspense la. Loolu ça ne revient que notre leader politique muy Ousmane Sonko. Li ñuy waxtaanee ci bés bi, looloo waral nit ñi di bàyyeekoo fu nekk, ñi di bàyyeekoo Kolda, ñi di bàyyeekoo Tamba, ñi bàyyeekoo Saint-Louis, ñi bàyyeekoo fu nekk. Ousmane Sonko dinañu wax lu ñu mës a dégg te dina rassurer ses militants. Te dafa doon moment boo xam ne aussi dañuy won opinion internationale que ne tey la ñu gën a am mbégte ak satisfaction envers Ousmane Sonko. Dañuy renouveler suñu confiance envers notre leader politique muy Ousmane Sonko. Kon bés la boo xamante ne liñ siy xaar en tout cas bëri na, di si woowaat sénégalais yëpp, di si woowaat patriote yëpp. Bés ba ku mën a fanaan si nga fanaan si, ku mën a teel a xëy nga teel a xëy, sinon doo am place.
Mais comme nu ngeen koy waxee, kulunaa yi woote nañ fële de, ñoom nee nañ Sacré Cœur, terrain Sacré Cœur lañ woote. Yow
Non, man ñooñu wax dëgg yàlla bëgguma di wax si ñoom en fait. Woote nañ, ñun woote nañ. Xam nga bu doon neex sax mu nekk benn défi, ñoom ñu ne dañoo woote ñu xool qui va réussir. Bu doon défi la. Mais après xam nga lan la ñu nekk di wax? Ay dëkk bi métti na, Ousmane Sonko di woote patati patata, ñoom foofu lañ ko bëgg a teg. Moo tax man daal man bëgguma attardé wu si ñoom, man daal si patriote yi laay attardé wu, les militants de Pastef, les inconditionnels de Pastef yi nga xamante ne dañoo bëgg Ousmane Sonko, sopp ko, mu tegal ñu projet boo xamante ne dafa leer nañ devant nous, ñu koy topp. Ku ko gisul nag c'est parce que da ngaa bëgg a gis. On donne tout le monde rendez-vous ici le 8 incha allah.
Mais ku yeex daa mel ni ku ñëw 9h doo am.
Waaw, mais ku yéex moom ba yeboo xanaa nga yéeg si kaw stade ba fee rek taxaw.
Mais wol ma sa jumelle.
Nee nañ leen le 8 dañuy bernde. Ah, li xew Màggal Tuubaa mooy xew fii, na gaa yëpp ñëw.
Ah, wol ma sa jumelle.
Dañoo ñëw fii pour def une démonstration, xam ni fii nii Sénégal Ousmane Sonko mooy lépp. Incha Allah bu soobee suñu borom, ñun ñëpp dañuy taxaw te mu pare ñëw le 8 def une forte mobilisation wan askanu Sénégal Ousmane Sonko c'est lui, moom mooy le chef, moom mooy leader boo xamante ne dafa soppi xar kanamu politique Sénégal. Parce que ñun jigéen ñi auparavant on ne s'intéressait même pas à la politique, mais léegi boo gisee ñi ñu intéressé ci politique, ku nekk di wax ci, c'est grâce à lui. Daf ñu motiver, daf ñu changer. Donc du coup incha Allah le 8 maa ngi woo képp koo xamante ne Sénégalais nga ñëw teewee li nga xamante ne mooy méga kii Terra meeting bi.
Terra meeting bi ngeen yàgg a woote, tey ji mu nekk énième fois ngeen di woote, ñu bëri jàpp nañ ne fii ngeen nar a woote du feet. Yow lan ngay wax ñi nga xamante ne
Non, mais dina fees, dina fees ba jéggi dayoo, parce que Ousmane Sonko amatul dara lu muy prouver. Lii sax man je me disais que même bu ko organiser woon feneen, par exemple fii nii ci biir stade bi, wala mu organiser ko arena, day fees, parce que genre il n'a plus rien à prouver. Il n'a plus rien à prouver. Incha Allah bu soobee suñu borom di ngeen gis loo xamante ne mosoo leen ko gis.
Ban message ngay lancé ñi nga xamante ni ñoo di patriotes yi ak ñëpp sénégalais yu bëgg a ñëw fii nii? Ban heure lañ war a ñëw? Sinon place yi moom xam naa c'est limité.
Nañ teel a ñëw. Lan laay woote? Non violence. Lan la ñuy woote? Non violence. Nañ ñëw ci jàmm, ñëw ci salaam, ñu ñëw ñun ñëpp wone ki nga xamante ne, wone doole bi nga xamante ne, dayoo bi nga xamante ne Ousmane Sonko am na ko ci réew bi. Te tamit damay wax ak kulunaay bu fi benn Je vous dis, bu ma fi gis benn xaj.
Loo leen di wax, loo leen di wax.
Il faut que ça soit clair, bu ma fi gis benn xaj. Laadum yi nag ñëw leen, que soit laadum yi, bali bali, paxalu pël-pël yi, yéen ñëpp ñëw leen incha Allah bu soobee suñu borom. Yéen ñëpp ñu ngi leen xaar.
Teera mitin, teera bernde.
Teera meeting, teera bernde. Yéen tamit yéen tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm parce que yéen a ngi def liggéey bu am solo.
Pour muy leer.
Ban race si biir xar yi?
Man mi bali bali laa.
Bari bari ah.